Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi sunu kilifa Sëriñ Abdou Samad Mbacke Chouaïbou, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko ci lislaam, roona dina ci ëttub maamam ji di kër Cheikhul Khadim, mu ànd koog nun te def ci lu kawe njortom ci saahir ak ci baatin. Noonu la ñuy ñaanale itam mbooleem kilifa yu tedd yi nekk ci biir, buñ ci tuddee Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, yal na fi yàgg lool te wér Mbàkke, mu yóbbaale nu mbooleem kilifa yi nekk ci biir ñëpp ñëpp ñëpp. Fas yéene kon ñëw ak yéen ci benn jataay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy war a ànd ak sunu mbokk Sëriñ Basiiru Touré, muy koo xam ne ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci lislaam, waaye xam nañ taxawaayam ci yoonu murit, waaye xam nañ taxawaay itam nag ci ëtt bii di As-Samadiyya. Fa tabaarakallah, sëñ Basiiru, yal na Yàlla sàmm ko te aar ko te leeral xelam, yokk xam-xamam ba fi mu bëgg a yegg ci liggéeyu lislaam, rawatina liggéeyal Sëriñ Touba, mu am ci la kawe njortam ci zahir ak ci baatin, barkeb Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Basiiru mooy nekk sunu gan ci jotaay bii ñu dëgmal, muy waxtaanee lu jëm ci weeri wolof yi ak li ci aju lépp nag. Kon bu Sëriñ Basiiru ñëwee dina gën a yaatal, damay bañ a sori ci présentation bi, waaye ku ne xam na ne weeri wolof yi weer yu mat a xam la, ndax ñaari calendrier ñun moom la ñu am. Bi ci njëkk mooy weeru wolof yi nga xam ne suñ événement xew-xew yi am ci biir lislaam lépp ba ci suñu yoon wi du yoonu murit, ci xew-xew yooyu yépp mi ngi jaare ci calendrier weeri wolof yi, lu mel ni tabaski, màggalu Tuuba, tamxarit, gàmmu, Kazu Rajab, màggal suñ kilifa yu diine yépp itam, muy màggaluk Sëriñ Chouaïbou 5 fan weeru koor, màggaluk Sëriñ Abdou Lahat 23 fan ci kor yi, màggalu Daaru Salaam noonu ci diggu tabaski bi, màggalu ko Tuuba 18 fan ci weeru digg wi, màggalu Sëriñ Abdou Xaadir 3 fan ci weeru tamxarit, màggalu Sëriñ Fàllu 27 fan ci rajab, dégg nga, 3 fan baraxlu, màggalu Sëriñ Moodu Moustapha, ba ci xew-xew yépp rek, muy diine ji muy yoon wi yépp dafay aju ci weeri wolof yi, tabaski, tamxarit, kori, gàmmu rek, gàmmu bam jeex. Kon day jaadu ci lool ci ñu xam calendrier weeri wolof yi, waaye itam naka noonu calendrier bi nga xam ne nii itam moo aju ci weeru tubaab, nga xam ne ni tey jii nii la am benn fan ci weeru tubaab, le 1er janvier 2023. Calendrier boobu itam li ëpp ci nit ñi moom la ñuy dàkk di ci natt yu baree bari, waaye ñaari yépp bu ci ne dañ koo war a xam. Tey nag bi ñuy waxtaanee mooy bi aju ci weeri wolof yi, te bu sëñ Basiru ñëwee dana ci gën a yaatal lu ama am solo loo xam ne ni dana mat a bàyyi xel. Kon ñu ngi dalal sëriñ Basiru di ko wax bismillah, fas yéene ànd ak moom waxtaan wi. Bu noppee itam dina am ay commentaire yoo xam ne danañ ci dellusiwaat bu soobee Yàlla. Bu ëllëgee itam dinañ ànd ak ku mel ni sëriñ Mor Assa Touré, moom itam ku ñëpp xam ci wàllu astronomie, wax dëgg Yàlla mu def ci ay liggéey yu am solo. Kon moom itam bu ëllëgee moom la ñuy dalal, waaye tey ñu ngi ànd ak waxtaan wi ak sëriñ Basiru Touré. Kon sëriñ Basiru bu jekkee rek mën naa nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan wi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, aadana bil islaami wa radiyahu lana diina wa tariqan musila ila daari salaami. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, abdarana min altasabbuhi bilyahudi wa nasara wa abadat al asnam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi albararati alkiram wa sallama tasliman kasira. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, Yàlla bi nga xam ne moo ñi terale lislaam, wax ne lislaam mooy diine, inna diina inda Allahi islaam, lislaam diine daal fa Yàlla mooy lislaam. Dellu wax ne man yabtaxi xayral islaama diina falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Ku sàkku jeneen diine judul lislaam duñ la ko nangul, te bu yemal xiyaamee da ngay bokk ca ña perte. Quiconque cherche une autre religion que l'islam, il ne sera pas agréé par Dieu et au-delà il sera parmi les perdants. Yàlla moomu Moo nu teral ci lislaam, moo nu gërëmal lislaam muy sunu diine, def ko muy yoon wi nga xam ne moo ñuy àggale ci këru jàmm ga muy àjjana. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul bokkaale, amul nenn. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Moom Seydina Muhammad moo nu tere ñu nuru nuru lu yahud yi ak nasaraan yi ak ñiy jaamu xërëm. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yu baax yu tedd yooyu. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi nuyu As-Samadiyya, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi fekk ci bunt bi docteur Cheikh Ahmad Bamba ak sëriñ Mor Dramé, sëñ Maam Mor Dramé, ñoom laa fekk ci bunt bi ak mboolem ku nekk ci daara ji rek maa ngi lay nuyu. Di beral nuyoo nag bu tedd bu sell kilifa jotaay bi te mooy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou. Di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci biir yëpp ak boroom xam-xam yi. Di teg nuyoo bi nag ci loxoy sëriñ Sàmb mu jot leen ma ko ci waa groupe bi yëpp As-Samadiyya. Kon ginnaaw nuyoo bi nag nu fas yéenee jàll ak yéen rek ci waxtaan wi ci incha allah ci li nga xam ne jëm na ci li ñu war a waxtaane te mooy lu jëm ci weeru olof yi ak feetu yeneen diine tamu fes fii ci Sénégal ñu di ko feetoo la cay atteb lislaam, ak it nañ war a fonkee feet yi nga xam ne wala taarix bi nga xam ne mooy taarixul hijriya, ni ñu ko war a fonke ak ni ñu ko war a jàppee, loolu tamit dinañ ci ñëw. Waaye dinañ ñëw tamit ci wane ne sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa moom de dafa mel ne moom xam na mbir mi, ràññee na mbir mi, moo tax calendrier bi nga xam ne moom la nasaraan di jëfandikoo mosu koo jëfandikoo. Mboolem lim taarixal ci taarixu hijriya la ko taarixale. Loolu incha allah danañ ci ñëw. Waaye danañ ñëw tamit ba ci sax weeru tubaab yi, signification bi janvier, février, mars, loolu lu ci ne ñu ñëw ci signification bi, lundi, mardi, mercredi ñu ñëw ci signification bi ba ñu xam gravité bi ñu nekk bi ci nekk. Nga xam ne bu ñu xamee signification bi rek danañ xam ne lii du yëfi jullit bu nekk ci biir l'islam. Mbokk yi, xam nañ ne feetu ab jullit daganul ci moom mu feetu feet goo xam ne nii feetu beneen diine la bu dul diinal lislaam. Loolu boroom xam-xam yi ñëw nañ ci lu yaatu ci ñëw di indi atte boobu. Mën na cee sukkandiku rek li nga xam ne boroom xam-xam yi bokk ci ngir gi nga xam ne moo gën a not ci Sénégal ci lañ bokk ci, mooy ngir imaamu Malik. Ñoom wax nañ ne daganul ci ab jullit mu bokk ak ahlul kitaab, moo xam yahud ak nasaraan yi, daganul ci ab jullit mu bokk ak ñoom seen feet yooyu. Seen feet yooyu nga xam ne dafa jëm ci seen wàllu pas-pas, dafa jëm ci seen wàllu diine, loola daganul. Kon li ñuy wax 24 décembre Noël ak li ñuy wax xiidu raxsu sanna, te mooy feetu gi nga xam ne mooy boppu at mi, daganul ci ab jullit mu di ko feete. Bu dee boroom xam-xam yi bokk ci mazhabul maliki yi, ñoom sax dañ cee gën a taral, ñoom dañoo gën a taral sax ci feet yooyu ngir xam danse bi ci ne ak riyaay bi ci ne. Moo tax Ibnul Xaasim rahimahullah àgg na sax ba wax ci ne daganul ci ab jullit sax feet yooyu mu jaay ci ña koy feetoo nga xam ne seen diine la, Lépp luy yéwénal seen feet yooyu, du yàpp, du yëre, dara lu leen ciy dimbali sax daganul ci ab jullit mu jàppale leen ci loolu. Te nee na lii mooy waxu Malik ak ku dul moom, xawma sax ku wuteeg moom ci loolu. Kon ki àgg foofu, kon waxuma la kon ànd ak ñoom di feetu. Kon ulamaul malikiya ñoom li ñu wax mooy daganul wala arab na feetu feet yooyu, rawatina feet bi ñuy wax xiidu raxsu sanna, te mooy feet bi nga xam ne lañuy feetu ci bopp at mi nga xam ne mooy atum miladiya. Ibnul Haaj ku ne xam na ko, wax na ko. Mu ne da nga gis sax ñenn ñi toog seen kër di ko feetoo. Nee na ba tey loolu sax mu itam du lu gën. Waaw, ndax day mel ne da nga leen dimbale ci seen feet googu, day mel ne da ngay yéemu ci ñoom. Waaw. Nee na sax am na ci ñoo xam sax dañuy dem ba ci joxanteeg ñoom ay cadeau, moom itam loolu du lu ñu tàmm. Kon gis nga Ibnul Haaj wax na ca loolu. Ibnul Xaas wax naa la lim ci wax sànq. Ashab wax na ci ne dañoo laaj Malik ndax aay na nit ki am dëkkandoo boo xam ne xëy na ci beneen diine la bokk, diine yi nga xam dañuy feet yooyu ngir fay ko cadeau bu mu la joxoon. Neen Malik na ko maa yu'jibuni zaalika, loolu daal man daal yéemu ma daal, mel ne daal loolu àndu ci. Daal di jàng yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisu aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawaddati. Kon ndaganul ci ab jullit mu ànd ak ñoom seen feet yooyu. Te yonent bi nee na man tasabbaha bi xawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru lu aw nit ci ñoom nga bokk. Moo tax kon duñu bokk ak ñoom seen feet yooyu, dañ ko war a sori te yem ci feet yi nga xamee ne moom lañu lislaam tëralal. Kon daganul ci ab jullit ma bokk ak ñoom seen feet yooyu ak seen taarix yooyu, seen calendrier yooyu, daganul ci ab jullit. Wax naa ko léegi, yonent bi nee na laysa minna man tashabbaha bi xayrina, kuy nur nur laal keneen ku bokkatu ñun bokkoo ci ñun. Waxaat na man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Kon loolu dafay tegtale diisug wala diisug araamuk nur nur lu yëfër yi ci seen mbir yépp, moo xam seen aada la, moo xam seeni jaamu Yàlla la, moo xam seeni taqaalid la, lu mu ci mën a doon rek. Hadis boobu day wane gravité loolu. Yonent bi tere na ko nur nurul leen ci mboolem yooyu yëpp, wane tamit loola ak mujjam ni mu garaawee. Kon ab jullit du bokk ak ñoom seen feet yi, seen feet yooyu. Bokk na ci li nga xamee ne li ëpp ci jullit ñi tey seen jafe-jafe la, mooy bokk ak ñoom seen feet yooyu, moo xam 24 la, di ci joxanteeg ñoom ay cadeau. Loolu yëpp jullit ñaa ngi koy def te du lu war. Du benn feet seen feet yooyu bu dagan ci ab jullit mu ànd kook ñoom. Ab jullit daal dafa war a yem ci li ko lislaam rëddal. Loolu mooy li war ab jullit. Ay bokk ak ñoom seen feet yi nga xam ne mooy fin d'année yi nga xam ne ci la at mu bees mi di tàmbali, Nga xam ne ñoom ci lañuy taarixal, nga xam seen at mu bees ci lay tàmbali. Moom itam lu doy waar la. Daganul ci ab jullit mu bàyyi taarixul hijriya dem di bokk ak ñoom ci loolu, ndax bu nu àndee ak ñoom di jëfandikoo taarixul milaad yi, bàyyi taarixul hijri yi, day mel ne dañuy bokk ak ñoom ci màggal seen yëf yooyu, dañuy bokk ak ñoom ci dundal mbir yooyu, waaye en même temps ñi ngi rey taarixu jullit ñi, te mooy at taarixul hijri yi nga xam ne moom lañu am, mooy sunu yëf, nga xam ne magu xeet wii tàmbale ko ci ñaareelu xalifa jullit ñi ginnaaw Abubakar, mooy Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. Ci jamonoom lañ indi woon taarixul hijri bi, nga xam ne ci jamonoy Omar dafa am ñu amante woon ab bor, waaye bor ba nag dañ ci bindoon rek bu saxbaan bu weeru baraxlu lañ koy fay. Ba ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu yemee ne saxbaan at mii la, wala at ma ko jiitu la, wala at muy ñëw la, nga xam ne am na jafe-jafe boobu rek, ndax saxbaan rek lañ bind, waxuñu at mi, te muy ab bor. Xam nga kon lënt lënt am na foofu. Ci la Seydina Omar dajale nit ñi ne kon nañ faw ñu defaral nit ñi loo xam ne dañ mën a tax ñu di ci fas lañuy ñu mën cee xàmmee dig ba nga xam ne moom lañ amante ci wàllu bor ak yeneen. Bañ dajaloo, ñenn ñi amoon nañ xalaatu ñu taarixal comme ni Perse yi daan taarixalee seen buur. Saa yu benn buur faatoo, ñu tàmbali ñu jëlaat seen taarix ca buur bu bees boobu. Waaye li ëpp ci mbooloo mi xalaat boobu daa mel ne taxul mu jubu leen. Am ñu ne nañ def taarix bi ci taarixu romain yi, tàmbalee ko ci jamonoy Iskandar. Am ñu rafetluwul xalaat boobu. Am ñu ne kon léegi kon taarixul jullit yi nañ ko tàmbali ci ganek àddina ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu propose woon nañu tàmbali taarixu jullit ñi ci biñ yónnee yonante bi. Waaye Seydina Aliou Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu daa mel ne moom moo junju ak ñeneen ne nañ taarixu jullit ñi nañ ko tàmbali daal ci gàddaayu yonante bi, bi yonante bi gàddaayee Makka jëm Madina. Omar daal daa mel ne xalaat boobu mu gën a jub ci moom ak ñu bari ca ñu fa nekkoon. Ci la Omar digalee kon ñu tàmbali taarix bi ci gàddaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu tàmbali nag taarix ba ca bopp at moom ca muharram ba, ca muharram ba. Nga xam ne muharram jëm mooy nekk awalu sanatul xilaaliyatil arabiya. Lii mooy li nga xam ne Seydina Omar moom la gis, Seydina Ousmane moom la gis, Ali ibn Talib moom la gis, ak ñi ànd ak ñoom ci muhajirin ak ansaar yi radiyallahu taala anhum. Nga xam ne ci lañ daan date seen bor yi ñu amante ak lépp lañ daan date ak lañ daan jëf, ci lañ ko daan date ci taarixul hijri boobu. Kon ñu gis ne ñetti ci xulafaal arbaa dëppoo nañ ci loolu. Te yonent bi ne woon na alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafa rachidina min ba'di. Yonent bi dénkoon nañu loolu. Kon gis nga Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali ak ña fa nekkoon ci saxaaba yi xamoon nañ gravité bi nekkoon ci ñuy taarixal seen bopp ci jeneen diine judul diine lislaam. Moo tax fekkoon nañ fi taarixu milaadu nasariya, nasaraan yi ak ñu dul ñoom ci perse yi ak romain yi, waaye nanguwuñoo jël loola ndax xam nañ xutuura bi ci ne, ndax day mel ne boo ko jëlee danga leen topp Dangaa nuroog ñoom, te da ngay bokkaale, da ngay bokk ak ñoom ci màggal seen feet yooyu. Kon Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu ak ña fa nekkoon ci saxaaba yi, ñàkk gëñ ñàkkoon a jël lii, te loolu nekkoon fi, ñu mën koo jël facilement, waaye xam gi ñu xam xatuura bi ci ne, danse bi ci ne, xam ne lii boo ko defee day mel ne diina jooju ngay màggal, diina jooju ngay jàppale, diina jooju ngay réyal. Moo tax ñu ne ko fa ñukk indi lu bees loo xam ne loola ba léegi mooy wéy, te mooy attaadi atum hijra yii. Kon loola rek xam ko doyoon na ci ab jullit mu xam ne lii nii kat nekkoon na fi, waaye saxaaba yi dañu ko fa ñukk ngir xam danse bi ci ne, xam ne nuru nuru la ñooñu la, ak bokk ak ñoom seen feet yooyu, ak bokk ak ñoom ci loolu moo taxoon ñu bàyyi ko fi. Kon taarix boobu Seydina Omar indi woon ci la jullit ñi nekk ba sunu jamono tey jii, ba sunu jamono tey jii, ba sunu mag ñu baax ñi ci réew mi, ñoom ñëpp ñu nekkoon ci di taarixal ci atum gàddaay gi. Gis nga sunu sëriñ Cheikhul Khadim, dat yim dat yépp ci hijré bii nga xam ne moom la Seydina Omar defoon ak Aliyu, Ousmane ak la fa nekkoon ci saxaaba, ci la wëy, ci la sukkandiku mbooleem jaar-jaaram yi am ci dundam yépp, tam note ko, bind ko, taarixal ko, ci la ko def. Boo demee ci ay mbindam da nga fekk, su ma juumul xam naa date bi ma gis, bi ma njëkk a gis, sama xam-xam nag daa bariwul, waaye mel na ne asas 1301, mel na ne date boobu bokk na ci date yi sëñ bi njëkk a taarixal, ci la sos yoonu murit. Ci la amoon yéene liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi, ci la amoon intention bi, waaye mu feeñal ko nag ci jay sasin assasine. Dañ koy gis lu bari ci mbindum Sëñ Tuubaa, mboolem li ma bind tàmbalee ko assasine ba at nangam nangam, suñu borom nangu na ko wala nangam ak nangam, nga gis ne kon atum assasine boobu la jël, moom mooy 1301 ci gàddaay bi. Boo demee ci raay ya da nga ko fekk mu indi ca datub ay sasin 1311, nga xam ne boobu ci Touba la, ci Touba la, ci la way raaya boobu. Gis nga jay sasin at mi mu dem ci géej gi, moom itam fu mu koy taarixalee baatu 1313 ci gàddaay bi lay indi. Wax na ko fu bare bare. Date bi mu ñibbisi moom itam kasasin googu la indi, 1320. At mi mu jotee wirdu maaxuus moom itam gis nga ak sasin bak sasin ci la ko indi. At mi mu ñëw njaareem, gis nga raabo masiri, raabo masiri moom itam ba bayit wa jeex, atum la sasin, raabo masiri ilaa Jurbel la daa la sasin law ayono sirra ma fi seyri ma raamo. Gis nga baatub la sasin la indi muy 1330 ci gàddaay gi. Raamo masiri ilaa Jurbel la daa la sasin law ayono sirra ma fi sayri ma raamo. Gis nga tal sa sin da ngay gis sëñ bi di ko indi, bal sa sin ba ci masa sin, dat yooyu yëpp sëñ bi di ko indi, 1332, 1335, 1339 ba ci 1340. At yooyu yëpp daanaka lu ci ne sëñ bi taarixal na ko, indi ko ci mbindam ba ci xam sa sin at mi mujj def ci kaw suuf. Am na xasiida gum tënkee mu naaya xam sa sin, xam sa sun, xam sa sun mu naaya. Gis nga atum at moomu la ko def, 1345. Kon loolu saxaaba yi defoon, Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa comprendre la saxaaba ya comprendre loon, xam ne boo jëlee calendrier beneen diine Yaa ngi jàppale diine jooju, yaa ngi nurul waa diine jooju. Moo tax mu bàyyi fi booba bi fi gënoon a siiw te tuba te ñi colonialiste yi indi woon ko fi, indiwaale ko fi. Sëñ bi moom da ko ne ñukk, mosu koo taarixale dat boobu, dat yooyu sëñ Tuubaa mosu koo jëfandikoo. Kon ñun ñi yaakaar sëñ Tuubaa rek, loola waroon naa doy sëkk ci ñun, ñu ne ko fi ñukk na yàq bu forox te yem ci lii sëñ Tuubaa nekkoon, bind ko mu ne fàng, ñëpp gis ko. Ñu gis benn doomam bu daan taarixal ci taarixu milaadi bi amul. Ñu gis doomam yépp daanaka kuñ ci màggalal weer wa nga gane woon àddina lañu indi. Loolu yépp dafay tegtal ne kon sëñ Tuubaa ci lii la newoon, ci lii la yaroon ak njabootam, mag ñi àndaloon loolu la leen yaroon. Moo tax mag ñun ñëpp gisuma ko ci taarixal taarix boo xam ne ci milaadi ya la jëm. Sénégal it ci taarixul hijri bii lañ doon jëfandikoo ca mag ña ba ni fi colonialiste yi duggee ba coloniser dëkk bi nag, ci la yu bari tàmbali nag di changé ba li xew tey xew, ba ñi ëpp ci jullit ñi sax taarixu hijri bi xamuñu ko, muy atum gàddaay yi xamuñu ko. Bari na lu bari ci jullit ñi boo leen ko laajoon duñ ko mën a xam, lu dul ci at yu mujj yii nga xam ne calendrier yi jullit ñi bisu jot am na ñu koy génne di wane tey la ñaata fan ci weer wi, at mi tey la nangam ci at yu mujj yi par rapport boo ko xooloon ci fanweeri at ci ginnaaw. Tey sax la ci gën jullit ñi gën a bàyyi xel, gën caa jëm, gën koo takk. Kon ñu xam ne taarix boobu, taarixul milaadiya, du sunu yëf, du yëfu jullit. Dana war di taarixal ci sunu taarixu diine. Loolu xam ko dafa baax, xam ko dafa war. Waaye nii nga xamee ne dañoo waraat jëflante ak taarixul hijri nga xam ne moom la ñu war a jëf, moom la ñu war a jël, ni nga xamee ne tamit jëfandikoo taarixul milaadi nasaraani moom itam dañ koo tere. Noonu la ñu war a xamee tamit weer yi, muharram, safar, rabiul awal, ba fukki weer yi mat yi ak ñaar jeex. Loolu tamit jullit ci yooyu la war a tënku. Te sunu mag ñi liggéey ci liggéey bu am solo. Muharram ñu tuddee ko tam xarit ngir bisu tam xarit ba ci am. Safar ñu def ko digg ndax moo nekk ci diggante tam xarit ak rabiul awal. Rabiul awal di gàmm mooy itam ñu tuddee ko la ci xew te mooy gàmm ga gane ak àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ ko toppee ba ci rakk ji gàmm, rakkaat ji gàmm, maami koor, ndey koor, baraxlu ba ci koor. Ñu tuddee ko koor ndax mooy weeru wi ñuy woor. Koor gi gis nga mooy itam mooy weeru sawal, ci lañ woore. Ñu def digg tabaski ndax dafa nekk ci diggante koor yi ak tabaski, ñu tuddee ko diggu tabaski ak tabaski. Nga xam ne loolu farluk sunu mag ñi la. Kon weer yooyu la ab jullit war a jëfandikoo. Li ma waxoon sànq rek, Sëriñ Tuubaa musta jëfandikoo weeru tubaab yi, janvier, février, mars, avril, ndax xam na xutura, xam na danger bi ci ne. Bi muy taarixal bi mu génn di dem ci tukki ba, xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Sëñ Tuubaa bindam yépp weer yooyu la indi: safar, muharram, rabiul awal, rabiul saani, jumaada ula, jumaada saaniya, rajab, shahban, ramadan, shawal, sol qaada, zul hijja. Ci mbindam yooyu nga ci fekk, doo ci fekk beneen weer wudul weer yi. Te kat weer yi ci la ab jullit war a jëfandikoo de, ndax suñu borom moo ne yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun linnaasi wal hajji. Moom la jullit war a jëfandikoo. Kon ni ñu war a jëfandikoo at taarixul hijri yi, noonu la ñu war a jëfandikoo tamit As-suhurul xamariya. Noonu tamit la jëfandikoo weeru tubaab yi moom itam doy waar, ni nga xamee ne moo ko jëfandikoo taarixul milaadi yi ñoo bokk àtte rek. Loolu it lu jara bàyyi xel la. Sun borom moo ne moo nu defal weer muy leer, mu defal ko ay manasil ngir lan? Ngir ñu xam limu at yi ak calcul. Huwa alladi jaxala samsa diyaa wal xamara nuura wa xaddarahu manasila li taalamu adada sinina wal xisaab. Kon dafa war ci ab jullit mu tënku ci weer yi nga xam ne mooy weeru jullit ñi, 12 weer, ba ca njëkk mooy muharram, ba ca mujj mooy zul hujja. Ni ko sunu borom tuddee ci alxuraan: inna iddata suhuri indallahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaata urumun dalika diinul qayimu fala taslimu fihinna anfusakum. Aaya bi imaamul Qurtubi wax na ci tafsiram ne dafa day tegtal ne dafa war, li war mooy ñu aj ñu at attee jaamu yàlla yépp ak yu dul ñoom ci weer yi nga xam ne mooy weer yi ma wax léegi, muharram ba wal hujja, nga xam duñ bàyyi xel yeneen weer yi nga xam ne ajam yi ak ruum yi ak copte yi indi nañ ko, donte ñoom 12 weer la, waaye nag léeg-léeg dañuy wuteeg weer yi, léeg-léeg mu doon fanweer, léeg-léeg mu ëpp fanweer, léeg-léeg mu manqué fanweer. Te weeru arab yi nag moom fanweer lay doon, du ko ëpp, léeg-léeg mën na ko manqué 29 wala fanweer. Mboolem yi ñuy jëflante ci weeru ci jaamu yàlla gi ci weer yi la aju. Bu dee tënj, kii tënj buy tënjam 4 weer ak 10 fan ci weeru ci weer yi lañ koy jëfandikoo. Bu dee weeru koor moom itam ci weer yi lañ koy jëfandikoo. Bu dee tam xarit ci weer yi lañ koy jëfandikoo. Bu dee tabaski moom itam ci weer yi lañ koy jëfandikoo. Kon jëfandikoo taarix bii nga xam ne mooy calendrier grégorien bii, dundal seen symbole la ñoom ñu ko def ak roy leen. Loolu jullit dañ ko war a xam, jullit yi dañ ko war a xam xam-xam bu wér, ak it xam ne nuru nuru leen la, te nuru nuru leen sun borom da ko tere. Li ëpp ci jullit ñi tey calendrier boobu lañ jël, xamuñu sax calendrier bi nga xam ne mooy alhijri bi. Kon jullit ñi dafa war ci ñoom ñu jëfandikoo ak taarixul hijri, jëfandikoo weer yi nga xam ne moom lañ xam. Mbooleem li ñuy fasante ci lañ ko ak suñuy jëflante ci lañ ko waroon di date. Mbooleem suñu document ci taarixul hijri lañ ko waroon date ak weeru arab yi. Bu kenn mënta am nag, Sëriñ Tuubaa ci réew mii la ne te def na ko fi, ak njaboot tamit defoon nañ ko. Buñ nag bàyyi mbir mi jàpp ne lu simple la, mbir mi du lu woyof de, lu diis gann la. Taarixu milaadi bi ñu jëfandikoo lu diis gann la, ndax kat taarix mooy shi'aarul umma, mooy shi'aarul umma. Kon loolu dañ caa war a yeewu. Kon day mel ni wàll googu foofu doy naa yem ci wàll googu, ñu xam ne du lu woyof, lu diis gann la. Ab jullit la ko war mooy lépp lu muy date mu date ko ci at taarixul hijriya, lépp lu muy date mu date ko ci weer yi nga xam ne mooy weeru jullit ñi. Loola mooy li war ab jullit. Te ku bokk ak ñoom seen feet yii, seen yii ku ko bokk ak ñoom da nga leen nuru nurulu, te yonent bi nee na ku leen nuru nurulu bokkoo ci nun. Moo tax lu dis gann la, du lu woyof. Xoolal rek Weer yi nii, weeru tubaab yi, soo xamee la ñuy signifié, nga xam ne du yëfu ab jullit. Gis nga janvier, janvier xam nga lu muy firi? Yàllay romain la, yàllay romain la, yàllay romain joo xam ne mooy borom ñaari kanam yi, mooy yàlla ji nga xam ne mooy aar buntu dëkk bi. Janvier dédié à ce mois, dieu romain pourvu des deux visages. Waaw, pourvu de deux visages, gardien des portes de la cité. Waaw, yàlla ñaari kanam moom fu mu am janvier loolu lay firi de. Nga xam ne yow mi koy wax di ko di jullit, kon yow yaa ngi wax pas-pas boobu. Baatub latin la. Dieu romain pourvu de deux visages, gardien des portes de la cité. Loolu mooy janvier. Février moom itam noonu, mooy mois de purification. Mois de purification. Ban purification? Ba tey ci seen diine jooju la jëm. Kon février mi ngi noonu, mi ngi jóge ci baatu février, purifié, muy mois de purification. Mars vient de la planète Mars, dieu romain de la végétation du printemps et de la jeunesse. Mois de mars, mois de mars nga xam ne yàllay romain la, mooy yàllay printemps bi, yàllay gàncax gi, yàllay ndaw ñi. Ah, kon daa am yàllay ndaw ñi ak yàllay mag ñi, xam naa yàllay nawet ak yàllay noor. Donc gis ngeen lii rek di ko wax di ko fas fi muy yóbbu nit ki xam nañ ko. Kon ab jullit war naa xam yii di ko moytu ko. Kon boo gisee Cheikhul Khadim radiyallahu taala an mag ñi bañoon yii, parce que dañoo xam la ca ne, xam la ñuy wuñ. Ñun nag dañ koy wax te xamuñu ko. Kon mars loolu lay signifier. Vient de la planète Mars, dieu romain de la végétation du printemps et de la jeunesse. Avril moom itam noonu, mi baatub latin la bu jógee ci, mi ngi jógee ci abrilis ou le dieu des portes. Avril moom boo koy wax mooy yàllay bunt yi, yàlla bi nga xam daal moo yor porte yi, moo yor bunt yi. Allahu akbar. Lii ñu topp ci ñu jul rek janvier, février, mars, te gis nga wax ji yépp xam ngeen ne du waxi jullit. Mais moom itam, mais moom itam mi ngi noonu. Mais mooy weeru déesse Maya, c'est le mois de la déesse Maya. Moom itam mi ngi noonu, déesse Maya jërul xóotal. Juin moom itam noonu. Juin mooy itam homme politique romain la woon. Homme politique romain la woon moom itam. Bañ a guddal waaye kon nañ ñëw ci lenn ci jaar-jaaram, waaye daal muy koo xam ne nekkoon na fi 44 ans avant Jésus-Christ. Kon juin turu nit la koo xam ne benn nitu politique la woon koo xam ne romain la woon. Nga xam ne bokkoon na ci ñu rey père adoptif am ci 44 ans avant Jésus-Christ. Juillet moom itam noonu.
Moom itam weeru Jules César, homme d'état général romain la woon. Lii lu ci suñu yoon ñun, lu ci yoonu jullit. Mois de Jules César, homme d'État et général romain de 100 à 44 ans avant Jésus-Christ. Mois d'août moom itam gis nga ko, moom itam noonu. Mooy Auguste rek vient d'Auguste, moom itam xam ngeen ko. Xoolal septembre moom itam yi ci am. Septembre mooy septième mois de l'année romain, mooy septième mois de l'année romain. Te kat mooy juróom-ñeenteelu weer bi. Boo xool fi ñu ko indi, boo nee janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre mooy juróom-ñeenteelu weer. Te septembre mooy juróom-ñaareelu weer ci romain yi. Octobre moom itam mooy huitième mois de l'année romain, te fii mooy fukkeelu weer bi. Novembre, neuvième mois de l'année romain, te fii mooy onzième bi. Décembre, fukkeelu weer ci atum romain, te fii mooy fay fukkeelu weer bi ak ñaar. Kon xam ngeen loolu xaw naa doy waar, contradiction am na fa. Kon mbokk yi, gis ngeen weer yi signification bi, ku ko xam rek jullit war ngaa xam ne du yëfi jullit. Bi ci des lundi, nañ ñëw ci ay bis yi. Xam nga ñun bu dee arab ñu ngi xam yowmal isnayn, yowmul sulasa, yowmul arbaa, alxamis, aljuma, asabt, al ahad, yowmul ahad. Sunu magin di wax altine, talaata, alarba, alxamis, ajuma, gaawu, dibéer. Waaye li ëpp ci jullit ñi lundi la ñuy wax. Te lundi xam nga mooy lan? Lundi mooy jour de lune, bisu weer wi. Mardi mooy jour de Mars. Mars, dieu de la guerre, mooy yàlla ji nga xam ne yàllay guerre gi, yàllay guerre gi daal. Mardi loolu lay firi. Daa am yàllay guerre, kon daa am beneen yàlla bu tudd yàllay guerre. Kon gis nga baatu mardi boobu kon du baat bu jullit war a jëfandikoo. Mercredi mooy le messager des dieux. Gis nga des dieux la wax, kon yàlla yu bari seen ndaw. Ñun de li ñu xam, jullit li mu xam ne mooy benn yàlla moom. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Kon mercredi loolu lay firi. Mercredi loolu lay firi, le messager des dieux, yàlla ndaw yu yàlla yi. Te Dieu de moom benn jë lañ, jullit moom li ñu xam mooy benn yàlla bu am. Ñoom nag kon nee nañ mercredi mooy ndawu yàlla yi. Jeudi mooy jour de Jupiter, mooy première yàlla ji. Jeudi mooy première yàlla ji, wala yàlla ji nga xam ne mooy baay ji. Xam ngeen loolu moom du yëfi jullit, ndax li ñuy jàng moom lam yalit walam yulad. Vendredi mooy jour de Vénus, déesse de l'amour. Yàlla ji nga xam ne moo yor mbëggeel mooy vendredi. Samedi mooy jour de sabbat. Loolu xam ngeen ne juif yi ñoo ko moom, juif yi ñoo ko moom. Dimanche mooy jour du Seigneur, jour du Seigneur. Loolu it chrétiens yi ñoo ko moom. Kon gis ngeen bis yi Yenn yi baatu yu kenn xamul la, bisu weer wi ya, bisu mardi bisu yàlla ji nga xam ne moo yor guerre yi, mercredi mooy ki nga xam ne mooy ndawul yàlla yi, jeudi mooy yàlla ju njëkk ji nga xam ne mooy Dieu Père, vendredi déesse de l'amour, samedi bi yahuud yi ñoo ko moom, dimanche bi chrétiens yi ñoo ko moom. Ana jullit ñi ñoom? Ana jullit ñi? Moo tax sax dimanche bi li koy firndeel, Télé Sénégal damaa xamul ndax mi ngi am ba léegi, dimanche amoon na benn émission boo xam ne nii ci yeneen diina la amoon, ñu ngi ko tudde woon jour du Seigneur, parce que dimanche loolu lay firi. Kon mbokk yi yëpp jullit war na ko xam te bàyyee ko xel. Kon mbokk yi daa mel ne xam naa maa ngi xaw a guddal, kon mën nañoo yem fii rek ci waxtaan wi ba ñu xam ne daal ab jullit warta bokk ci beneen feet bu dul feetu buy feetu jeneen diine, ndax bu ko defee ma ngay jàppale diine jooju, ma ngay ànd ak waa diine jooju ñuy màggal seen diine jooju. Te xam nga ne calendrier bii ñuy jëfandikoo te mooy taarixul milaadi yi, jëfandikoo ko mooy dundal diine jooju, ndax taarix mooy shi'arul umma. Waaye weeru wolof yi tamit weeru xamar yi lañu war a jëfandikoo, ndax alxuraan moo ko wax, moo wax ne moo nu defal weer yi leer, defal ko ay manasil ngir ñu xam ci limu at yi, xam ci calcul. Loolu wax yàlla la. Kon ab jullit foofa la war a tënku. Waaye su ma bëggee tënk wax ji yépp mu gën a gàtt, mooy képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa, di tuddoo Sëñ Tuubaa, di wax ne Sëñ Tuubaa nga bëgg, la Sëñ Tuubaa bëggoon da nga ko war a bëgg. Te Sëñ Tuubaa de nekk na fi ba jóge fi, bind fi lu bari, lu bari, kenn musta gis mu taarixal benn taarix bu dul ci taarixu mi hijri bi. Kenn musta gis mu taarixal benn weer lu dul ci weer yii, muharram, safar ba nim jeexee. Lool rek doy na sëkk ci ñu war a xam ne ci lii lañu war a nekk, leneen waruñoo tënk. Fi la nekkoon réew mi jaxasoo, waaye moom fexe na ba réussir dundam yépp mu taarixal ko ci ñaari taarix yi. Kon nu itam war nañu ko roy ci loolu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.